Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaq qadri miqdaari al azim. Groupe soppe yi Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci at mi nga xam ne ñu ngi séntu ak jeexam, ak mi nga xam ne ñu ngi séntu ak dikkam. Mi dem nii, ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbaale mboolem sunuy jafe-jafe ak sunuy coono ak sunuy feebar, bi dikk indi xaale mboolem sunuy xéewal, xam-xam ak xam-xam, wér ak xel mu macha allahu, xel ak xol bu jeex tàkk. Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass. Lii ma dugal nii nag mooy ñaan ak jeexantelu at mi. Ku am PDF da nga ko mën a ubbi. Soo ko ubbee, ñaan la goo xam ne dañuy wax ne da nga koy jàng ñetti yoon. Ay ñaan yu fi dajaloo la sax. Boo ko jàngee ñetti yoon, mu ne da nga dégg seytaane dana wax ne taib na maahu tuula sanati fa afsadahu. Dégg nga ko, dégg nga mu ne seytaane dafa wax ne ñun de kii sonn nañ ci moom at mi yëpp, mu yàq ko ci benn bés. Ñaan googu nag ci laa bëgg a jaar, comme koo xam ne ubbi na ko, bëgg koo jàng, incha allahu tabaraka wa taala, ak nan lañ koy doxalee yu ni mel. Ñaan gi da nga naan: bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sallama. Allahumma ma alimtu fi hadihi sanati mimma nahaytani anhu falam atub minhu walam tardahu wa nasiituhu walam tansahu wa xamalta alayya bacda qudratika ala uqubati wa dacawtani ila tawbati bacda jaraati ala maasiyatika, fa inni astaghfiruka faghfir li bifadlika wa ma calimtu fiha mimma tardaahu wa'adtani alayhi thawaaba, fa as'aluka allahumma ya karimu ya zal jalali wal ikrami an tataqabbalahu minni wala taqta rajaa'i minka ya karimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ñetti yoon ngay jàng ñaan gi. Boo ko jàngee, mu ne seytaane dana wax loolu ne hee, ñun dey dañ doon sonn ci at mi yëpp, waa ji yàq na ko ci benn bés. Kon nag waa ñaan gi am na solo lool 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 lool. Boobu benn la. Beneen bi tam nga jàng beneen ñaan gi it, nga jàng ko ñetti yoon. Mu ne boo ko jàngee ñetti yoon, seytaane dana wax ne hee, kii de sol na mbubbim ko moo xam ne garanti na boppam, protégé na boppam ba munuñ ci moom dara. Waaw, at mi dugg ci nii mënuñ ci moom dara. Da ngay jàng bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma anta al abadiyu alqadimu al awalu ala fadlika al azimi, ala fadlika al azimi wa karimi juudika al muawwalu, wa hada aamun jadidun qad aqbala, as'aluka al ismata fihi wal ishtigaala bima yuqarribuni ilayka zulfa. Maa ngi jël ala fadlika al azimi wa karimi juudika al muawwalu, wa hada aamun jadidun qad aqbala, as'aluka al ismata fihi min alsheytaani. Waaw, as'aluka al ismata fihi min alsheytaani wa awliyaihi wal awna ala hadihi annafsi al ammarati bissuui wal ishtigaali bima yuqarribuni ilayka zulfa ya zal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñetti yoon nga koy jàng, Yàlla defal la ci tawfiq bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Beneen ñaan gi mu indi mooy képp koo xam ne bëgg nga xat mi yëpp Yàlla suturaal la ci, ba pare protéger la, wattu la ci bépp xay ak feebar ci at mi. Cheikh al Islam Maulana Alhaaji Ibrahim mooy ki wax ñaan gii, radiyallahu taala anhu. Nee na man zakarahu kaana fi sitrillahi wala yara fi hadihi al aami sharrun. Bàyyi nee na képp ku jàng ñaan gi da nga nekk ci sutura si Yàlla, te at mi yëpp doo ci gis lu bon, du lay indil benn problème. Da ngay wax ne tasattartu xaali fi zilalika sayyidi.
Fa daama sutuuri tuzaalu sutuuru, fa daama sutuuri iz tuzaalu sutuuru, tasattartu xaali fi zilalika sayyidi, fa daama sutuuri iz tuzaalu sutuuru. Loolu li muy firi mooy nëbbu naa suma mbir ci sa ker gi yow sang bi, sama sutura daal di sax bisu sutura yi di dañ. Waaw, loolu de Cheikh Ibrahima wax na ne képp koo xam ne jàng nga ko ci njël binu at mi, Yàlla dana la musal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci bis bu mooy bisu Ashura bi, bisu Ashura bi nga xam ne ci la at mi tàmbali, jëlee nañ ci Mawlana Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, mu ne nga jàng ci bis bu njëkk bi looy jàng Fatiha benn yoon, salaatul fatixi benn yoon, ayat ñoom ñëpp nañu ànd ak bismillahi rahmaani rahim, ayatul kursi yu bu ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Ayatul kursi 360 mooy limi bisi at mi, 360, 360 ayatul kursi yu benn bu nekk bala ngaa wax allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da nga wax bismillahi rahmaani rahim ba pare, benn bu ne dafay ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Soo paree ci lim boobu nga jàng ñaan gi: allahumma ya muhawwil al ahwaali xawwil xaali ila axsani xaalin bi xawlika wa quwwatika ya kabiru ya mutaali ya azizu ya mifdaali, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaw, moom daal ñaan gi Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijaani nee na képp ku ko def da nga des di kuñ garanti ci at mi, di kuñ protégé. Yàlla wa yaqihi ma yaxaafu minhu wa yakrahuhu fi aamihi kulli. Mu ne da nga des di koo xam ne danañ la fegal lépp loo ragal ak loo sib ci at mi yëpp. Cheikh Tidiane moo ko wax radiyallahu taala anhu. Loolu yëpp mi ngi ci téere bi nga xam ne yónnee naa ko fi. Beneen bi mooy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, sax na jige ci moom ñaan gi nga xam ne ñaan ak njël benn at gi la, mooy allahumma gannaaw boo wax bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarihi al-azim, nga ne allahumma anta al abadiyu alqadimu al awwalu ala fadlika al-azimi wa karimi juudika al-muawwalu, wa hada aamun jadidun qad aqbala, as'aluka al-ismata fihi min ash-shaytaani wa awliyaihi wal awna ala hadihi an-nafsi al-ammaarati bis-suu'i wal ishtigaala bima yuqarribuni ilayka zulfa ya dal jalaali wal ikram. Moom ñaan ga boo passé woon benn la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñetti yoon nga koy jàng. Dégg nga lii daal nee na képp ku ko def ñaan yi ma ferotal nii, képp ku Yàlla baaxee ba nga sonne ko ba jëm koo def, Yàlla dana la defal tawfiq ci at mi, macha Allah. Am na it yeneen yoo xam ne mi ngi fi, dégg nga, yooyu nga xam ne jàng xul wallahu ahad junne yoon ak, dégg nga, xasbunallahu wala ayatul kursi yu leen naka ayatul xirsi laay wax, mooy laqad jaakum. Am na lim yooyu yëpp danañ ko indi insha allahu taala. Su ko defee lu ci waay man rek mu def ko, su ko defee du nekk lu dul njëriñ ñaal ko. Yal na Yàlla jëriñ ñu si ci barki Mawlana Cheikh al Islam. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaarihi al-azim.